Reen, garab, gàncax, xob ba ci sunguf. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Bu ngeen déggee sama baat bi, xam ni coono moo ci fees dell, waaye mbégte la ñu am, ndax dañoo ñëw seet ci suñu maam ji ci diggu àll bi, fekk ko muy dem ci àll bee àll. Ñu sàkku woon ànd ak moom, mu nangul ñu ko nag. Tey lañu gis ku tiim garab di ko jat. Tey lañu gis ni ndekete nit dina wax ak garab. Tey lañu gis ni ndekete nit dina wax ak mala ba di ko mën a defloo. Tey lañu gis dëgg-dëggi gàllaaju cosaan. Tey lañu gis dëgg-dëggi aada. Samp gu am fii la, ndax roi des arènes bi ngeen fi doon dégg, fii lañ ko sampee, te kilifa gi, te kilifa gaa ngi nii toog. Tey suñu maam jii di Serigne Mbaye Diop mi nga xamante ni dafa téye gàllaajug maam, gàllaajug aada, gàllaajug cosaan, waaye gàllaajug ndono. Dañ koo seet ci digg àll bi, naaj bi tàng, suuf si tàng, waaye mu jaral ko lu ñu mën a gis ak lu ñu mënta gis, lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax, lu ñu mën a filmer ak lu ñu mënta filmer. Moo tax tey émission bi dama ni miracle dina fi feeñ. Bu ngeen ñu toppee, xam ni suñu maam ji leen doon wër ba boobu ba léegi. Tey dinañ waxtaan ak moom ci dëkk bi ni mu mel. Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni ba léegi xel teey na ci moom, ñi ngi am njàqare ak tiis ndax mi ngi feebar ba léegi ci fële ca kaso ba. Dinañ waxtaan ak suñu maam ji ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Niass mi yor Walfadjri bi ñu tëj. Sëñ bi dina ci wax ak Ousmane Sonko, digganteem ak Adji Sarr, ndax Ousmane Sonko am na lu ko sëñ bi waxoon, dañ cee yegg nag. Digganteem ak Adji Sarr, appel bi, sëriñ bi dina ci wax, ndax tey dañoo ñëw fekk sëriñ bi duggoon ci àll bi, ñu ànd ak moom gis lu ne, mala yu gis ci der, de façon der bu ne gis nañ ko tey, façon mala bu ne gis nañ ko tey, waaye façon gàllaaj bu ne, xar fa xuufa li tax ñu koy wax, tey lañ ko gis. Dañuy bañ a guddal, bàyyi suñu maam ji Sëriñ Mbaye Diop mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu àdduna yëpp. Du ma wax Sénégal, du ma wax Afrique, du ma wax Europe em ci. Ndax àdduna yëpp ñoo ñuy seetaan, te àdduna yëpp ay jëflante ak ñun. Waaye nag ñu santee ko site bii di Allô Sénégal, ndax tey ñi ñu xam ñëpp tey te jaaree ci Allô Sénégal, bu ñu amee ci ñun ndimbal wala am ci ñun njariñ, kon ñoom danañ gërëm Allô Sénégal. Ñun nit danañ ko gërëm, ndax tax nañ ñu liggéeyal Yàlla te jaaree ko ci ñoom. Lamine.
Sëñ bi.
Soo gisee ma nangul la.
Waaw.
Ñu ànd dem ci àll bi mooy.
Mooy.
Xam nga dafa am loo xam ne moo am.
Waaw.
Amatut.
Waaw.
Mënatuñ ko.
Waaw.
Nekkatu fi.
Dëgg la.
Dafa bari lu ko nit ñi di wax.
Waaw.
May wax ne képp ku mënut.
Waaw.
Wala amatoo.
Waaw.
Wala nekkaloo.
Waaw.
Em ca, waaye bul weddi ne nangam am na.
Dëgg la.
Moo tax ma nangu nag ne.
Waaw.
Nañ dem nga teg sa bët.
Waaw.
Ci ne li daan am am na ba léegi. Li olof yi naan fa ndox daan taa, soo demee fekk fa ay tepp-tepp.
Tey
Xam nga dafa am loo xam ne moo am. Garab.
Waaw.
Damay wax ne ni ma dama toog benn bis wax benn ni ne ko garab tudd garab, rab la.
Rab la.
Mu ne ma ne ko ndax nu ko neex lay génne. Su la neexee defar.
Waaw.
Jaaree ci garab. Su la neexee yàq, jaaree ci garab.
Rab la.
Rab nag.
Dëgg la.
Noonu lay defaralee nit. Noonu lay yàqalee nit. Moo tax bu ñu waxee ma leen garab rab la. Waaye nag dafa am lu am solo loo xam ne dañ ko cee war a sóoraale. Mooy fexe ba soo mënut.
Waaw.
Xamoo na la jaral nga ñuqi, na la jaral nga ñaq, na la jaral nga ñukki ñukki ngir xam dëgg dëgg mbir yi.
Wallaahi.
Ndax soo xamee, Yàlla mun na la dimbale ba doo tooñ garab, doo tooñ sa bopp.
Dëgg la.
Tooñ garab mooy lan? Mooy dégg ne mbir mii de ku ko def nangam am. Xamoo yoon wa. Nga foog ne da ngay dem ca marché ba jaay ma xas wala jaay ma sunguf. Ah, da nga am sunguf de.
Waaw.
Waaye nag ndax la sunguf bay liggéey, da nga ko fekk ci sunguf.
Baatin.
Foofu la yëf la nekk.
Dëgg la.
Xam nga wax naa la ne am na lu bari loo xam ne kenn du ko filmer.
Waaw.
Léeg-léeg nga gas ren.
Waaw.
Maanaam gis ni ku nekk ci place. Ñu di ko xeex.
Di ko jaay doole.
Waaw.
Di ko wan ne ko maanaam du yow man la. Di ko wan ne ko da nga fi war a jóg. Ñii seen xol yi sax nanguwuñ la ko Yàlla may. Am na ci garab soo demee ba gas ko.
Waaw.
Jënd ko li nga ko war a jëndee.
Waaw.
Fekk ren ne nañ teglantoo nga jël ba ca kaw.
Waaw.
Ñooñu koy wax ak ña seen xol yi di nungu nungu ci yow.
Waaw.
Ba àddina tukki yaa leen féete kaw.
Laa
Wallahi azim, kenn du la gis yërëm la ci ñoom, te fu ñu la gis it da nga leen dañ lay ñee waaye doo leen ñee.
Dëgg la.
Loolu yëpp nag mag ñi dañ ko defoon ngir dimbalante ak laayante biir. Waaye gàllaaj dafa toll foo xam ne damay wax ne bu amoon ndey ak bàyyi. Wala moom avocat ci xeex lay dëkk.
Waaw.
Ndax dañ koy tooñ ci mën naa nangam, maa ay ci nangam. Te boo làmbee ba ca biir.
Waaw.
Damay wax ne neenu neen lay doon.
Maar day taali.
Moo tax am na loolu su amee, nit ki war na góorgóorlu ci.
Waaw.
Li mu bëgg.
Waaw.
Mu jaral ko mu def ci itte.
Dëgg la.
Soo ci defee itte, sunu borom mën na laa wuy si.
Macha Allah.
Tey dem nañ ci àll bi. Gis nga lii nii.
Waaw.
Bu tooyee xepp.
Waaw.
Nii lay def, day ànd.
Waaw.
Li tax muy ànd mooy soo ci bëggee defar nit ak njabootam.
Waaw.
Xànc gi, xànc gi ngay gis.
Waaw.
Pour takku say la, sayu matt.
Sayu mat.
Wala sayu dugub.
Waaw.
Li leen takk ba nekk benn.
Waaw.
Nga mën koo jël yenu.
Waaw.
Noonu nga koy boole bii boo paree. Boo bëggee yor sa njaboot takk leen ci benn côté.
Waaw.
Ba nga xam ne si dañuy ànd nekk benn.
Waaw.
Loolu ko tax a jóg. Waaye tamit su woowee nii lay def. Day toj te saaroo.
Waaw.
Loola itam la muy liggéey mooy su fekkee ne Yàlla def na nga dem ba yor sa njaboot. Gis ne ñuy ànd ak ñoo xam ne yow sa xel dalu ci ñoom. Wala jubuñ wala baaxuñ tey mën nañ ko yàq. Nga fexe.
Féewale leen.
Ñu tàqali ko.
Oh.
Foofa nag la dëddale baaxee. Dëddale foofa la baaxee. Waaye du wut ne da ngay gis nit ki rek.
Waaw.
Mu ànd ak jabaram.
Waaw.
Sa xol bon ci nga ne dëddaleen ma ko.
Déedéet.
Waaye dëddale fa mu baaxee mooy gis nit ki baax bëgg a yuutu lu bon.
Waaw.
Moo xam ca naan sàngara la. Moo xam ca ànd ak ay góor jigéen.
Waaw.
Moo xam ca mel melokaan woo xam ne si nii wóor na la yow bëggu ko.
Baaxul.
Wala fanaan àll wala nangam. Am na loolu soo ko liggéey ci sa njaboot.
Waaw.
Fu ñu mën a ne ci àddina.
Ñibbi si Mais Waaw.
bët bu set sa kër la ñu fanaan si. day mel dañ leen di woo. Day mel di am ne sa nopp yi di leen woo. Bu ñu ñëw sax duñ ko tey. Mën nañu dox ba yàgg sax mu mel ne day dégg ko tudd seen tur. Ba seen fit dootu am kii.
Wootal leen.
Loolu nag damay wax ne xaalis bi ci xew yi, ndayele yi, njëkk yi, nangam sangam, waaye njaboot ko gën. Bala ngay def dara, fexeel sa njaboot taxaw.
Waaw. Oh.
Sa njaboot bu taxawee, li gaa yi naan bu la neexee tëddee ñaaxanaay.
Waaw.
Waaye nag nga jël di wane sa bopp, bu subaa ngay jooy naan sama doom yi, sama doom yi, fekk ba nga ci waree investir, investir oo ci. Investir si njaboot dowut nga jox ko mu liggéey, mooy nga fexe ba samp ko mu dëgg.
Macha Allah.
Bu ëllëgee lu jóg dal ci kawam, da ngay dellu gannaaw rek.
Mais Mame Boye, dafa am loo xamante ni daf ma jaaxal ci yow. Benn bés da nga doon wax am ku la bëggoon ci wàllum kaaraange, nga ni déet, am na lu jiitu kaaraange, mooy fexe dindi ba li nekkoon ci yow ba mu dañ, ba lu ñëw mën a toog. Sinon boo njëkkee kaaraange dafay mel ni routine, da ngay commencer kaaraange, la fa nekkoon yàq ko, nga xëy di uti kaaraange te doo aaru.
Wallaay. Xam nga nu mel?
Waaw.
Mu ngi mel ni nit ku ñëw fekk ab saxaar ci këram.
Waaw.
Mu ñëw jël ay yére nëpp nëppal rek.
Nëpp nëppal.
Saxaar sa muuru.
Waaw.
Fekk xalwaa ngi ca biir di tàkk. Da ngay xëy xëy rek mun a jëppit.
Waaw waaw.
Gis nga nit ki balaa def dara ci boppam, damay wax ne amul mbindeef muy dem.
Waaw.
Te bët bu bon dalu la wala làmmiñ bu bon. Am na ñooñ nag far jëf ju bon sax da ciy bokk. Loola nekk sa yaram nag su setut, yaay dajeeg Lamine ne ah man de Lamine defaloon na waaye ba léegi. Waaw, parce que ba léegi. Ndax dafa am lu beleen sa yaram bi ba dara mënu cee dugg.
Waaw.
Mooy loola war a nu génn te génnagut. Kon nag dara du mën a dugg.
Dëgg la.
Kon raxasal li ci jëmmi nit ki ba pare. Ci lu bon, ci yàq, ci bët, ci làmmiñ. Su paree wallaay day mel ni yëf yi nga ko jël teg ko ci kanamam.
Allahu akbar.
Gis nga tey nit dana sori.
Waaw.
Maanaam nga liggéeyal ko tojtal.
Waaw.
Parce que loolu tojtal lañ koy wax.
Waaw.
Gis nga tey bu ñu ko liggéey ci poftan bi ba pare, moom bés bu demee ba jot gàllaajam. Yow soo ko liggéey ba pare, boo paree nii ngay def rek. Su tojee nii.
Waaw.
Moom ci moom daan foog fa mu mun di nekk. Wallahi la bu newoon Amérique sax foog mu def nii.
La ilaha.
Ndax day yëg ne moom am na lu génn ci moom. Waaye nag du gàllaaju gone.
Oh. De du gàllaaju gone.
Du gàllaaju gone de.
Maam ree nga.
Du gàllaaju.
Dafa mel ni gàllaaj gi.
Waaw. Xam nga boo gisee yu bëri maanaam.
Waaw.
Nit ñi nangootuñ koo liggéey.
Dafa am ñoo xam ne si gàlla jaralu leen, dañuy wax rek.
Waaw.
Waaye yow nga man ci lu ñàkk fayda million. Te mënoo ci sa doom 10 000.
Oh.
Xam nga nit ki damay wax ne soo ñëwee ne ma may ma ñaan.
Waaw.
Wallahi azim, ak foo mën a nekk, boo ñëwee mooy li ma mën a may. Waaye boo ne liggéeyal ma.
Waaw.
Ma seet li gën ci yow ma wax la ko.
Laa ilaha.
Te su boobaa buñ dajee da nga xam ne kii liggéeyal na ma, naxu ma.
Waaw.
Waaye may ma nag, li ma mën a may rek lay may.
Jeex na.
Waaye nag liggéeyal moom.
Waaw.
Ah, bokkut ak may ma de.
Déedéet.
Loolu sama itte laa ciy def.
Bokkul de. Ok.
Mooy waral léeg-léeg nga ñëw 3 fan, ñu ne ah, sëñ bi de nee na amul jot. 2 fan ñu ne nga may ko bëgg naa suba, parce que mënuma jël engagement ci liggéey nit ki. Di ko cof.
Déedéet.
Coppati jox ko, coppati jox ko, déedéet, dafa def loolu. Dama koy liggéeyal ba mu yëg ne moom ci boppam liggéeyal naa ko. Te am na ñu may seetaan, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Ñaan dafa dem ba ñaan sax dootul li ñu boole woon, daa mel ni mbokk dox suñu diggante.
Ndeysaan.
Ca Italie, ca Amérique, ca feneen, ca feneen. Di ñu woo, di ñu luñ xewle seen loxo da ci dugg.
Ndeysaan.
Te ñaan lañ commencé woon. Waaye dem nañ ba romb foofu ne nii.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax lan? Itte ji ñu def suñ mbir ci ñoom.
Waaw.
Ñu xam ne kii am na fu mu teg suñ mbir. Su loolu amee rek, Yàlla da lay dimbale.
Waaw. Ndeysaan.
Lamine, danaa dellu si waat tuuti ci àll bi.
Waaw.
Ndax tey dama wax ne émission àll bi la.
Émission àll bi la.
Kon jërut sax may jaar feneen.
Waaw.
Àll bi dafa am yoo xam ne.
Waaw.
Damay wax ne su fekkoon ne nangu na ñu wane ko, nit dana ñëw ànd yow sax yuuxu.
Waaw.
Ndax xam nga li gën a yéeme mooy nga jox nit tey benn mala ne ko yóbbul ci kaw, nga takk ko fa.
Waaw.
Nga toog ci suuf def li ngay def ba pare. Ne ko demal aji ko, mu dem ne fekkuma ko fa. Xam nga loolu beneen mbir la.
Beneen mbir la ma.
Nit nag damay wax ne fekk yaa ngi toll ci dimension nekk nit.
Waaw.
Am na foo xam ne mënoo fa àgg, am na loo xam ne mënoo koo def.
Waaw.
Gis nga soo gisee léeg-léeg ma dugg ci yenn détails yi, dama bëgg a wan nit ñi ne leen.
Waaw.
Alxuraan, lépp lu nit yaakaar ne mënu ko, mën na lu ko raw.
Waaw.
Te bëri na mbir yoo xam ne yaa ngi gis ni di ko def ci garab.
Waaw.
Nga foo ne Alxuraan amu ci. Mu may la sunguf, nga ne ah, lii de est-ce que mën naa ko sangoo ci duus ndax sunguf la. Fekk da ngaa xamut. Bañ koy gas Alxuraan lañ jàng. Lañ ci bind Alxuraan la.
Waaw.
Nga sangoo ko gis kéemtaan, foo ne du Alxuraan, fekk Alxuraan liggéey loolu yëpp.
Wallaahi.
Waaye dañuy wane ne mane nañ ci boor bi.
Mën ci Waaw.
mane ci boor bee. Tey mën nañoo dem fu mel ni Dakar wala Amérique wala feneen. Bu ñu neexee du ñu yóbbu dara. Loxo neen la ñuy demee te luñ bëgg liggéey liggéey ko. Xam-xam fii lay nekk.
Mais maam, ku la xam-xam ni sa digganteeg mala yi, rab yi, àll yaa ngi wax ci garab yi léegi, mais mala yi sax dañ maa jaaxal. Da ngay liggéey ci naat ak ay mooy ginaar yu ndaw yooyu noonu.
Xam Nga Lamine.
Lépp dañ ciy liggéey. Waaw.
Li pour wax la mbiru garab.
Waaw.
Lii ngay gis nii.
Waaw.
Léeg-léeg nit gis ko xàmmee ko.
Waaw.
Dana ko xàmmee nag. Waaye nag utin wala. Gis nga lii, léeg-léeg nit jàmbal la ne man de dama yëgatu sama bopp ndax damaa tële.
Maara day taal.
Xamul ndax suukar a koy def.
Waaw.
Xamul ndoxu siiti la.
Waaw.
Xamul ndax rab la. Waaye gis nga lii, su fekkee ne gannaaw boo ko utee ni nga ko war a utee, boole ko ni ko mu taxaw suur ko ci awraam, saxaar si dugg ko. Bu fekkoon daam lu ko jàpp lu bokkut ak lenn ci lim foog.
Waaw.
Ci saasi lay génn. Ci saasi lay ba.
Laa
Moo tax léeg-léeg maa ngi seede ci Alxuraan de. Àdduna may seetaan te kii may wax dana ma seetaan.
Waaw.
Jëflante nag moom ci anam boobu, mu ne ma: Da maa jox gàllaaj, li tax ma lay woo mooy pour wax la ne la nga ma jox dama cee gis lu raw la ma njortoon.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Da nga ko waxoon benn, mu gis ci 10.
Waaw, mu ne maanaam moom dafa ma waxoon, ma ne ko sama wax du ci bëri, dama ne lépp loo ma sant te mënuma ko, dama naan la mënuma ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lépp lu ma xooli ba ne la lii mën naa ko, su ma neex laaj ci million, du ma ci arrière.
Waaw.
Yàlla dimbale ko ba ma xoolee lam tombeel sa la ma waroon jox sax bëriwut.
Ndeysaan.
Ndax nit ku nekk ak sax fay. Doo woon da ngay ñëw rek man defal naa leen, jox na ma junni, jox ma junni, déedéet.
Déedéet.
Su ma xoolee ba gis ni yow mi 300 la, 300 la. Su ma ne million la te million, su dee gileem gileem, su dee mbiskit mbiskit la. Ndax tey Lamine bu ñëwee sol jënd tubay, mu sol ko mu rafet, du tax su may dem ma jënd même pointure bi mu jëndoon. Du ma damay seet tolloog man.
Déedéet, déedéet. Waaw.
Nit ki tamit noonu la liggéey di demee. Liggéey mu nga fam ne woon. Waaye lenn lu ci nekk rek bàyyi ko ci ak xam.
Ok.
Tey garab yii di tax ma sonn ci.
Waaw.
Njàmbat li ci bitim réew dafa bëri.
Waaw.
Sama jëkkër ji gisatuma ko.
Waaw.
Sama jëkkër ji mu ngi may utal wujju woo xam ne si man di ko war ci man sax defu ko. Sama jabar ji
Ndax bëri nañu koy jàmbat ci wàllum seen diggante seeni borom kër ak seen diggante ak soxna yi.
Jeex na. Sama jabar ji nangam.
Surtout ñi ci bitim réew.
Bàyyi na ma nii naa loola nag, comme yow da nga jóg pour jaamu Yàlla ci nit ñi, wax dëgg seeni soxla fekk yaa ngi koy dégg, war nga jóg def ci loo xam ne Ëllëgee ñoom itam loolu dañ ci am geneen pay bu ko rek seen fay mu fay Yàlla.
Waaw.
Loolaa tax nag.
Waaw.
Ñu gën di bëgg dem ci àll bi ndax gis nga yu mel noonu. Damay wax ne tey.
Waaw.
Am nañ fi lem.
Waaw.
Am nañ fi fer.
Waaw.
Am nañ fi leneen lu bokkut ak loolu.
Waaw.
Te lii may wax ni ñi ma daan déglu ak a seetaan xam nañ ci dara. Lem gi, fer gi.
Waaw.
Fer gi moom damay wax ne toj na bitim réew ndax.
Waaw.
Su la Yàlla dimbale ba nga yor ko mooy fekk mu ngi yëngatu.
Waaw.
Sa jëkkër xel mi du nekk ku dul yow. Fu mu mën a nekk dana la xalaat. Même bu toogoon ak jigéen soo ne kañang wallahi asim xelam mi day dem ci
Day ñëw ci yow.
Loola nag ñi ma ci liggéeyal jëflante ci yàgg nañ ma seetaan te ñu may dégg xam nañ ci dara. Lem ji am na lu ñu koy liggéeyee.
Waaw.
Ba Yàlla dimbale la nga ànd ci sa jëkkër. Wala nga ànd ak sa jabar. Keneen ku mën a àndal. Dana foog ne kii du góor wala kii bu dee jigéen gën a mën a kii du jigéen.
Laa ilaha illa.
Ndax dana ci yëg loo xam ne ba àddina tukki dootu ko fàtteeti. Léeg-léeg nga gis jabar joo xam ne war na laa mën a dimbale, war na mën a nekk ak yow, wala nga nekk jëkkër joo xam ne war na laa mën a dimbale. Bëggoñu lànk. Loolu yëpp nag damay wax ne ñaan ci Yàlla.
Waaw.
Yàlla def diggante boobu barata damay wax ne ak jaamu Yàlla la. Moo tax ñaan soo ci demee ñi ci mag ñi daan demee.
Waaw.
Da nga ci am pay Yàlla.
Da nga ca jariñu.
Nit ki. Waaye nag su fekkee da nga cee visé ne yow man kat sama itte mooy naa ci faj sama soxla. Am naa borom junni, lii ma doon liggéeyee 500 naa ci laaj junni. Mooy war a doo ci gis dara.
Laa ilaha.
Liggéeyal nit ki ci junni bi ñu la waxoon.
Waaw.
Bala ko sa maam di jox.
Waaw.
Su subaa boo soxlaa 2000 ko may ma. Wala dama am programme def ci sa wàll. Wala laa jox million, loolu moo ko moom. Waaye ngay liggéeyal nit ñu ne li bu ci romb 10 000, nga gis ne ki am ne milliard nga ne ko boo ma joxoon 10 million foo ko teg? Te daf laa waxoon ne la boo ci rombee li du baax.
Waaw.
Du baax.
Du baax.
Mooy waral nag mu dem ba ca yàgg.
Waaw.
Mu ne man de sonn naa, sonn naa. Fekk sonn nga de, wax nga dëgg, waaye nag da ngaa dalul fa nga war a dal. Moo tax toujours léeg-léeg nga daje ni mu ne ah, ma ne li ma rëccu rek mooy yéex laa xam nga ma ne déet. Su Yàlla def nga jaar fenn fi mën naa am duñ xamante.
Allahu akbar.
Yàlla bu naree defar il faut mu am itam fu mu la jaarloo ba xam da nga toqi wala da nga tàyyi.
Ndeysaan.
Moo tax ñaan duñ ci tàyyi te duñ ne ñaan naa ba sonn.
Moo tax
Yow mi ñaan doo ko wax, kii ñaan la war ko wax.
Waaw.
Ñaan naa ba sonn.
Waaw.
Ak ma essayé ba xam. Loolu ñaan bañ.
Ma essayé ba xam.
Waaw, man daal ah sonn naa, xanaa ma essayé yow ba xam.
Waaw.
Dama ne ku la ko wax soo mënee baal baal. Ndax Yàlla booy dugg ci moom, Yàlla amul essayé, Yàlla léppam lu wóor la.
Waaw.
Kon duggal ak kóolute. Ba nga doyloo nit ki ba dugg, bul essayé.
Déedéet.
Amul ngëm-ngëm ak kóolute ba sunu borom di la wanee leneen. Waaye bul nangu mukk ne damay essayé.
Dëgg la.
Man ne du ma essayé kenn ndax lépp lu ma yor dama gëm ne li lu baax la.
Macha
Sunu borom dañu fekk si. Moo tax du ma ci essayé. Boo waxee rek maanaam amul lenn. Su ma bala ma laa liggéeyal nag, danaa xool ba xam fii ma jëm naa fa àgg. Su ma wóoree nu du egg nag, man ah saraxel nangam ak nangam de te nga seet keneen.
Allahu akbar. Waaye Mame Boye, ku dugg ci àll bi xam ni àll bi fi la samp fekk baax. Fi la ñuy sampee mbër yi nga xamante ni ñoo gën a mag. Am na mbër yoo xamante ni ba léegi ci sa ginnaaw la ñuy bootu. Am sa dëkk bi samp nga fi ay mbër yu mag, ay mbër yu mag, roi des arènes samp nga ko fi. Moo tax ci wàllum camp koo xamante ni sax bëriwul wala kii wala xëccoowul, mais dafay liggéey wala sax dafa bëgg yëkkatiku. Ci wàllu samp googu laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Xam nga samp googu noonu moo tax ma may la lu mayut kenn. Gis nga béjjën bii.
Waaw.
Soo gisee xam ne fa mu suulee woon yàgg na.
Yàgg.
Fa mu sampe woon.
Waaw.
Xam nga béjjën bu demee ba sampe ba saxi ay reen.
Waaw.
Yàgg na fa de.
Yàgg na de. Béjjën bu dem ba am ay reen.
Bii.
Waaw.
Gis nga ko, ñoom ñaar ñu ànd. Kii boo liggéey fa nga koy bàyyi, waaye kii boo liggéey délai bi nga koy liggéey da nga ko rocci ñëw dencaat. Dama leen tey may naa la loo xam ne.
Waaw.
Olof day xam ne tombe waral ay gaaf.
Dëgg la. Ay waay,
Yàlla dana def bu tombe amee nit ki am na sañ-sañ am loo xam ne ku tombe mënu ko am.
Waaw. Waaw.
Waaye gis nga samp googu noonu.
Waaw.
Damay wax ne mooy première kaaraange.
Waaw.
Xam nga la mi léeg-léeg nga gis nit muy dem, doo gis mu takk, doo gis mu naan, doo gis mu yor dara. Mu jaaxal nit ñi ne kii daal kenn mënu ko dara. Fekk dëgg la takkut, waaye am na fu mu def boppam.
Laa ilaha illallah.
Maanaam loolu la ñuy wax samp sa bopp. Samp nag dañ koy def ci alal. Xanaa xamoo ne Lamine, yàq yi ngay gis nii ci réew mi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne si ni seen bagage lu àdduna jaxasoo jaxasoo luñ buur buur duñ fa dugg. Wallaahi azim kenn du ko laal.
C'est Waaw.
Seen alal. Kenn du ko laal, kenn du ko jege.
Lu dëkk bi yëngu yëngu.
Ak lu mu yëngu yëngu kenn du ko laal. Buñ taxaloo ne néeg sax seen néeg di tàkk, seen bosu tàkk.
Laa ilaha illallah.
Dafa am gala yu bëri damay wax ne.
Waaw.
Bëgguma di ci sori ndax ñi xam démb. Xam nañ ne li fi woon dara Dañu ci.
xam nañ xam nañ. Ku xamul xamoo.
Waaye nit ki ni muy dénkaane boppam, samp boppam.
Waaw.
Noonu la war a sampee alalam.
Dëgg la.
Noonu la war a sampee njabootam bañ taxaw. Waaye yor sa alal Bu tayee sama bitig bi lakk na.
Waaw.
Subaa sama oto ba tàkk na.
Waaw.
Gannaaw subaa sama néeg ba lakk na. Gannaaw waat suba sama nangam ja. Loolu sàggante da koy andi. Sàggante bi ci jiitu nag mooy saraxe. Bët bu set moo dimbalee nit ñi ne leen.
Waaw.
Dee leen saraxe. Dama doon sax dootuma ci waxati ndax nit ñi damay wax ne xam nañ li gën ci ñoom, ñoom ñoo tayal.
Tayal rek.
Waaye sarax damay wax ne yow su la Yàlla mayee xéewal nga am million te mën a jënd benn xaram 100 000 francs wala kii ci at mi di ko rey di ko saraxe, togg ko ay ñam jox ko ay jaam Yàlla ñu lekk ko. Waaye yow doo gor sax. Saraxe.
Waaw.
Yow li ngay saraxe pour yow la, du kenn. Pour sa njaboot la, du kenn. Pour sa alal la, du keneen. Waaye bu ñu ko digalee def ko.
Def ko. Wallaay moo gën.
Balaa ngaa uti sëriñ loolu njëkk na njëkk a doon sa sëriñ bopp.
Waaw.
Waaye yow lu ma lu dama keroog am na ku ma ko doon wax mu ne man de li ma jaaxal dañ maa aaye ren di ma ne ko lenn rek moo ma jaaxal.
Mooy.
Su fekkee ne yow da ngaa ñëw ci sëriñ.
Waaw.
Di ko ñaanloo mu ne la ah rendi de bul ko def.
Waaw.
Te moom lam lay ñaanal moom gis nga ne sotti ba nga dem feneen.
Waaw.
Waaw, li tax moom kon mënut a faj sa soxla.
Waaw.
Li tax moom mënut a faj sa soxla ba leen aaye rendi comme kay xam na li baax ci yow, xam na li bon ci yow, war naa mën a faj sa soxla. Kon nag nit ki bul ko tënk ci bul rendeek bul nangam. Dama ne woon gàtt xam-xam passé wut ngay wax nit ñi bul rendi ni saraxe, loolu dafa koy wax. Yow nga judd ñu rayal la tabaski nga rey, xam nga lu ma nanguwut.
Waaw.
Nga doon ab jullit.
Waaw.
Ñëw ñu leen dama ca kuur yee waneel gannaaw jublu sowu tuural daraja foofa bul ci wax bisimilaay, loolu jullit bu ne war na ko bañ, d'accord.
Dëgg la.
Waaye nga toog yëg ci sa bopp dara wala ci sa njaboot wala sa alal wala am soxla jënd fee gàtt ñëw rey dara jaamoo ko Yàlla ne kat dam waaye yow kon loolu tabaski boo bañee loolu.
Waaw.
Tabaski.
Bul tabaski de.
Tabaski du dara du Yàlla soxlu yàpp yi. Soxlu dara. Waaye ragal Yàlla gi nga ci jublu.
Allahu akbar.
Rek la ci soxla. Waaw, léegi yow nit ki di la ko tere, yow nga tër dara rendi ko jox ko ay jaam Yàlla ñu lekk ko seen xol sedd ñu ñaanal Yàlla. Man de loolu bu baaxul ko ma lan moo baax.
Wax dëgg Yàlla.
Ku la teraloo bu yàggee mu ne bul julleeti.
Waaw waaw.
Ku bu yàggee mu ne boo jullee Moo tax am na lool.
Oh ndeysaan.
Kenn ku nekk dama xam teel sa xam-xam.
Waaw.
Li nga mën a jëflante jëflante ko rek. Te bàyyi ko ci boppam. Soo ko jëfalee mu gis dana xam. Su leeru dana xam.
Macha Allah.
Man na damay wax ne lépp lu may jëflante nit.
Waaw.
Bala ma caa sawar nag.
Waaw.
Mu ut mbir ba sonn ne mënuma ci dara. Wala sonn naa tàyyi naa.
Waaw.
Su boobaa xam ne nii la.
mu ñëw nga wan
Boobaa nag parce que ci ngay amee ndam nag. Ndax nit ki tamit tànk naan ndox rek da nga xam ne ñëpp yomb na, waaye toog rek tàllal sa loxo ndox wàcc. Bu ko def am na am nga droit ni kii jaaxal na ma.
Waaw waaw.
Waaye tànk ndox rek dem naan.
Waaw.
Loolu du kéemtaan. Du kéemtaan.
Macha Allah. Tey bu ngeen déggee émission bi xam ni coono am na ci, waaye mbégte da ciy ëpp. Moo waral lu bari du feeñ. Ñu ñëw ci digg àll bi. Bokkoon kook suñu maam. Tey nag maa njëkk a bàyyi, maa njëkk a sonn. Waaye gis naa fi lu ma yéem tey, loo xamante ni mën nañ koo wax ak lu ñu mënta wax. Lu ñu mën na filmer ak lu ñu mënta filmer. Ndax gàllaajug cosaan tey laa ko gis. Gàllaajug aada. Liñ naan xarfa xuufa dëgg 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 tey laa ko gis. Ndax bëri na loo xamante ni ci dégg rek la yemoon. Waaye tey gis naa loo xamante ni tey yaakaar naa bu kum fajul sa aajo, lu faj sa aajo dootul amati ci kaw suuf. Ndax suñu maam ji ñu jàkkaarloo dafa fas yéene faj aajoy jaam yi. Looloo waral mu ci am coono. Looloo waral muy dugg ci àll bi n'importe quelle heure. Mën naa ni sax amatul dund ndax lii mi ngi jóge ci àll bi, waaye boo ko gisee doo xam ni sax coono ngi ci moom. Donte que ñun ñii di jàkkaarloog moom ak sama caméraman bi sonn nañ ba dematuñ fenn. Waaye maam dañuy wax ci actualité ndax njëkkee ko ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Mi ngi ci kaso bi te yor nga ñaan yoo xamante ni mën na ko faa génne maam. Faw nga wax ci situation bi ndax sonn na te feebar na tamit.
Waaw, xam nga li jiitu loolu.
Waaw.
Dafa am benn waay dafa ne ma Cheikh Bara de dafa am ndombo yu mu doon jaay pour kaso.
Waaw.
Ma ne ko léegi nag.
Waaw.
Mu ne ma waaw, li tax mu dugg kaso? Ma ne ko ba léegi lim la wax dafa leer de.
Waaw waaw.
Moom ndomba yu mu doon joxe.
Waaw.
Pour kaso.
Waaw.
Mu ne waaw. Ma ne ko defar ndomba di ko joxe taxul nga takk ko di.
Waaw waaw.
Mu ne ma ah waaw, loolu de moom dëgg la. Ma ne ko waxul ne ku ma xam doo dugg kaso, waxul ne du ma dugg kaso. Ndomba yii ku ko takk doo dugg kaso la wax.
Waaw.
Ma ne ko ba tey loolu mën naa nekk ndomba ya. Moom mën naa am du ko takk ko.
Ak am sax.
Mën naa am takk ko.
Waaw.
Ma ne ko nit ki dee leen ko nangul li ko Yàlla may.
Dëgg la.
Man damay wax ne kenn ku ne banaa la ak sa xam-xam.
Waaw waaw.
Waaye nag jamono moo toll foo xam ne.
Waaw.
Gis nga ni ngay duggee sa néeg.
Waaw.
Noonu dugg kaso yombee. Moo tax lépp lu nit mën a ñaanlu pour bañ a dugg kaso. Xam nga mag ñi bu njëkk.
Ndeysaan.
Soo gisaan ñu sawar a tuddee di rey bëy.
Ñu bëri dañu foogoon ñàkk fekk loolu woon de. Néew na ko ñu tuddee bëy nga dugg kaso. Ma wax loolu boobu secret.
Ku ñu tuddee bëy.
Tudd rey bëy nga dugg kaso.
Waaw.
Loolu néew la.
Laa ilaha
Loolu maa la wax loolu bés ni ki tey.
Secret la.
Bëri na ñoo xam ne dañuy tër bëy tuddee seen njaboot ba pare doo andi xar rey dolli ci ndawal ga. Loolu nag.
Waaw.
Ay mbir la.
Ay mbir la.
Woon rek pour ñàkk lu kii, ndax ku ne xam ne ne gàtt bu njëkk la gënoon yomb.
Waaw.
Moo tax lu mel noonu su amee.
Mbiru Cheikh Bara Ndiaye bi.
Li ci gën mooy ay mbokkam.
Waaw.
Li ma leen di digal mooy.
Waaw.
Jafe-jafe bu mel nii di su amaan, maam daf daan wax ne dara gënu ci togg ndawal gu neex soos. Di ko sarax ay gone.
Ay gone.
Waaw.
Laa ilaha illa.
Yéene ko maanaam ci ëtt ba mu nekk moom. Ñuy togg soos.
Waaw.
Di ko sarax ay gone.
Ay gone.
Fokk sunu borom wane buntu ci mbiram.
Waaw.
Lu ko xetale.
Alhamdulillah.
Te naa la ci nettali benn xibaar bu gàtt.
Bu gàtt, waaw.
Xam ne mas naa ko tegtal, mu ne ma.
Waaw.
Dañoo dem ba war a juger ki ñu waroon a tëj.
Ki ñu waroon a tëj.
Ki nga xam ne moo ko andi woon ci police bi.
Waaw.
Moo ko yóbbu woon police, andi ko ci ñu war koo defal tribunal.
Waaw.
Ndekete puus puus bi waa ji ko waxoon ne ma jox ma bagage bi maa ko moom.
Waaw.
Bi mu ñëwee ndeke dem na ca keneen. Bi mu ñëwee toog ñu war koo atte, far ñu njëkk a atte ki ko waxoon ne ma jox ma bagage bale ba tax ñu jàpp ko moom ne sàcc la.
Waaw.
Mu seen ko daal ne yé kii la. Ñu ne ko lu xew? Mu ne kii moo ma jëloon bagage bi.
Laa ilaha.
Ñu ne ko yaa jëloon ki bagage bi? Mu ne waaw. Mu ne yaa ma bagage bi? Mu ne déedéet. Wax dëgg, ah, yàgg nga ko def la. Mu ne waaw. Ñu ne ko yow sëñ bi toogal ne.
Laa ilaha illa Allah.
Luy sa ndàmpaay loo bëgg mu fay la? Mu ne bàyyi naa ko Yàlla.
Allahu akbar.
Xam nga loolu ndimbalu Yàlla passé wul loolu. Te Kilifaam ba muy dem daf maa woo ne ma ah sëñ bi, ma naa mu ne ma nangam, ma ne ko comme sës na li te damaa sori.
Waaw.
Boo xëyee bala nga def dara. Mu naa ma ne ko bul génn kër ga mukk te demoo jënd ganaar yu baax togg ko soos oo ay xale, waxuma nga jox sa njaboot ñu lekk kese. Oo ay xale ñu lekk ba seen xol sedd.
Ñaanal la.
Gis nga Yàlla lam feeñal ci sarax ba tey.
Wallaahi wallaahi.
Pour wax la ne sarax nit ñee koy foy, waaye lu ne lay def.
Lu ne lay def.
Tey jii boo ma tooñoon, tooñ laa wax.
Waaw.
Xaw ma kan, sama bopp laa xam, boo ma tooñoon tey.
Waaw.
Ma bàyyi ba yoor yoor 10 heures jot.
Waaw.
Ma xam ne yaa ma tooñ.
Waaw.
Am na loolu su ma ko jëndee sarax ko ba mu seen néeg la ñu fekk ne la mbaatane nga.
Oh, maam gàllaaj am na de.
Xam nga.
Si Tooñ baaxul de.
tooñ baaxul. Moo maanaam nekk ci barab ñu ràññee la ca.
Waaw.
Te gàllajuwoo.
Waaw.
Wóorut. Lu ñëw rek sa kaw Ah déet, yow ba nga jóge sa bopp yàgg na, nit ñi ngay sànni lëndëm rek.
Ah, man de maa jug sama bopp.
Gis nga ndomba gi.
Waaw.
Nga woon ni turo ci ne.
Waaw.
Mën na bëgg sax.
Waaw.
Dafa war a dem. Kii mooy Kii mooy okkalam.
Moussa nëbbal tur bi. Okalam.
Xam nga gàllaaj.
Waaw.
Boo seetloo ba fi ma maa ngi defee lu ci ne dafa amoon tur. Ay meles ak ay nimreeg ay kumreeg ay okkalam ak ay xalaas ak ay wàllu mag. Moo tax gàllaaj léegi nii nga ñëw ñu bind jox la, waaye li fi.
Oh maam, am na loo xamante ni nag faw ñu wax ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko boobu ba léegi maa ngi bëgg a ñëw ci àll bi, waaye soriwaay bi daf may jàpp ak diggante dex dem beeg dikk bi. Ñu jugé Ousmane Sonko daan ko 2 ati kaso. Mu tere koo génn boobu ba léegi kenn xamul fu Sonko nekk. Adji Sarr toog ak avocat am jékki-jékki ne lañ daan Ousmane Sonko dafa dañ koo xeeb. Nañ ko yokkaat.
Xam nga Lamine, foofu dinaa la dagg wax la tuuti.
Waaw.
Ne la jamono waxoon naa ne la.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Na góorgóorlu ci ut gàllaaji kaso.
Waaw.
Xam nga nit bu bëggee.
Waaw.
Nit dana bëri loo ko wax du ko nangu, du ko gëm. Ndax yaakaar na lu mënta nekk la.
Dëgg la.
Am na koo xam ne wax naa ko benn bis, ma ne ko. Ousmane Sonko day su fekkoon man dama koy diggal, dama ko ne ut gàllaaji kaso.
Moytu.
Mu ne waaye xamoo yow li ngay wax Sonko sëñ bi kooku du dugg kaso.
Waaw.
Ma ne ko Yàlla bind na ay yonent yu ñu dugal kaso de. Mu ne waaw. Ma ne ko te kaso.
Waaw.
Doo rek maam jàddu, ndax nit dana am dund bu muy dund. Maanaam soo déggee ne diw dugg na kaso.
Waaw.
Mooy am na dund booy dund. Daanaka loolu kaso la.
Dëgg la.
Xam nga ñu tëj la ci place.
Waaw.
Nga war a lekk lekkoo, nga war a naan naanoo, wala nga ne ci barab. Kaso la ci nit ñi. Xañ na nag du kaso ci yow. Ndax sunu borom mu ngi la fay fekk ak mbir yoo xam ne soo bëggee lekk lekk, soo bëggee naan naan, te kenn du xam ne yaa ngi lekk yaa ngi naan. Ku mel ni yonent Yàlla Ibrahima bañ koy sànni ca safara sa.
Waaw.
Xam nga ne yow mi koy gis woy sama ndey ngay wax ak tourné. Fekk moom bu sañoon sax du génn.
Waaw oh.
Kon lu mel noonu ñun jaam ñu xeebu ñi nekkam nag mbindee fi Yàlla yooyu la nit ñi jàppee ne dañ leen mbugale noonu, waaye gën ñu jaam ñu xeebuñu. Kon bul naw sa bopp mukk ci mbir te.
Adji Sarr ma ko yóbbulu foofu nag.
Sonko dara jàpp ko lu cat.
Cat a jàpp Sonko.
Amul leneen. Est-ce que xam Sëriñam yi liggéey luñ ko de.
Sonko. Ndax lan?
Wallaahi liggéey luñ ko. Xam nga dañoo naagu ci ne xam nga li gën a bon.
Waaw.
Mooy bëri sëriñ. Man damay jàpp ne la mi na nga liggéey kee nga liggéey su ma toogee sax baax na. Sonko looloo ko dal, Sonko liggéey luñ ko. Sonko buñ ko liggéey loon, wallaahi asim coow li nii coow sax du am. Kon danañ ko dana dox li mu bëgg a dox, egg fi mu bëgg a egg su ko Yàlla dogalee ci moom, te coow du am.
Kon Sonko sëriñam yi dañoo toog di seetaan.
Wallaahi dañuy seetaan, liggéeyuñu. Waxi kese la rek. Gis nga liggéey.
Waaw.
Nekkul ci coow.
Déedéet.
Xam nga tey bu réew bi réew mi yëngoo.
Waaw.
Diggante bu gàtt la ne tekk.
Waaw.
Diggante su gàtt gàtt.
Waaw.
La ne tekk. Nit ñi mel nuñ sotti ndox.
Kon am na luñ def nit ñi.
Waaw, loolu mooy liggéey nag. Secret bi foofu la nekk. Loolu mooy liggéey.
Est-ce que du nguur gi dañoo am fu ñu téye?
Nguur gi dañoo war a am fu ñu téye di. Olof naan ku boot bëgg xaj bala boo bootee àdduna te ne àdduna itteelu ma.
Waaw.
Waaye àdduna cëppel la, moo tax foog ñu am nuñ def, foog ñu am nuñ attan.
Kon nguur gi ñoo ëpp mystique Ousmane Sonko.
Ah yow itam te ëppi mooy.
Allahu akbar.
Yàlla dimbali ci boppam.
Laa ilaha illa, révélation yi rëy na de. Mais Walfadjri, mambo yi Walfadjri tëj nañ ko. Te ay goro fa nekk doon liggéey. Di daan doole di yóbbu seen njaboot. Te defuñ toojuñu kenn, waxuñ kenn lu bon, lu dul nekkal fi loo xam ne dem nañ ba naan leen la voix du peuple, maanaam ñoo yor kàddu askan wi. Ñu nar koo tëj. Njàqare am na. Sénégalais yi ñu ngi leen bëgg a dimbali. Di ko jaarale ci moyen de transfert boobu ñu naan Wave. Moins de 24 heures ñu tëj Wave, sëñ bi. Ñun ñëpp nag faw ñu joytu loolu, ndax bëri na ñoo xamante ni nekk nañ biir Walfadjri, ñun dañ leen a estimer lool, sëñ bi. Faaw nga wax ci.
Waaw, la ma ci njëkk a wax mooy.
Mooy.
Te tëjee ko.
Waaw.
Mooy li ëmb loolu yëpp.
Mooy Mooy lan?
benn baat rek la. Mooy jàmm.
Jàmm.
Bu Sénégal amee jàmm.
Waaw.
Waaye ba mu ñëwee ci jàmm mas nga koo dégg. Ba ñëwee ci jàmm.
Waaw.
Déggoo problème mu Walf.
Waaw.
Déggoo Adji Sarr.
Waaw.
Déggoo Sonko.
Waaw.
Déggoo tar réew mi. Man de damay wax ne saa bu ma toogee ba ñaan.
Waaw. Jàmm
la sama sëriñ daan ñaan lay ñaan. Yàlla ñu Yàlla may jàmm juñ yëg ne jàmm la, jàmm juñ xam ne jàmm la. Xam nga jàmm dana lor borom léeg-léeg. Ndax yow tey da nga toog fii nii taal sa kilim.
Waaw.
Mu sedd guyu.
Waaw.
Nga xëy ne sama tànk yi de mënta dem. Jàmm la waaye duru na la beneen feebar.
Dëgg la.
Nga topp lu neex fekk yaa ngi jabet.
Ginaar gi.
Nga topp yàpp nag wi ci guddi gi, xëy ñu ne diw de dem na barsax.
Oya.
Moo tax ma ne la kon Yàlla nañu Yàlla may jàmm ju yëg ne jàmm la. Gis nga yëf yi.
Waaw.
Wala daloon meer ba bu nangu kenn dal la. Ñaari si ndax yi xeex nga ne ah man de sama yoon nekku ci.
Waaw.
Ñu dal ca sondeel ba, sondeel ba lakk, lakk lal ba, lal ba tàkk taalaale meer ba. Lu ko andi sama yoon nekku jàkkoon di. Moo tax yëf yi kenn ku nekk woon ko def sa itte. Ndax meer bi su teeloon a dàq si ndax yi duñ daanu ci sondeel bi ba muy taal lal bi, ndax mu mënta jóg fu mu toog.
Waaw.
Waaye seetaan gam seetaanoon moo tax lal ba tàkkaale ca mu deeyaale ca. Kon problème mu Sénégal kenn ku ne na ko def sa problème.
Dëgg la.
Suñ ko defee rek jàmm dana am.
Macha Allah.
Walfu, Cheikh Bara Ndiaye, Sonko.
Waaw.
Macky yoo, damay wax ne kenn ku ne war nga leen di ñaanal jàmm. Ndax seen jàmm mooy jàmmi réew mi. Ndax kenn ku nekk ci ñoom damay wax ne mbir mi natt ko ci sa bopp. Sa xarit, waxuma sa doom, sa xarit rek boo ko déggoon ci benn problème.
Waaw.
Dootu am jàmm.
Waaw.
Waxantuma sa njaboot.
Waaw.
Kon nag nañ góorgóorlu tey saraxel nit ñi, tey ñaanal nit ñi, tey yaraat xale yi, tey digal xale yi. Te xale yi ànd ak tey ak dal. Ndax nit bu fekkee gàllajuwoo, amoo xam-xam, nga doon ndaw, seytaan da lay jaay fu mu toll.
Waaw.
Te bu ëllëgee mën nga dugg ci loo xam ne si nii way sama ndey rek moo la ci fekk. Moo tax am na loo xam ne daal Lamine, ah nañ ci góorgóorlu baax tey saraxe.
Macha Allah, macha Allah.
Nañuy saraxe bu baax. Saraxe daal, ndax ñëpp jànguñ bañ mën leen wax ne dee leen jàng nangam.
Waaw.
Waaye daal nañuy saraxe. Sarax daal waxoon naa fi ne képp ku Yàlla may, bés bu set nga ut juróom-ñaari bekk suukar bala nga génn sa kër saraxe ko. Yàlla mën na laa dimbali da nga ko def suba.
Alhamdulilah.
Waaye nag nit ñi damay wax ne tey bu la bindalee ordonnance 500 000.
Waaw.
Boo amul yàgg say njaboot yëpp da ngeen dajale dem def ko. Waaye bu ñu la waxee loo xam ne si nii dañu la dimbale wax la ko.
Waaw.
Fa nga koy teg ñu tege ne. Moo tax ñu bëri sawar ñoo digle dara.
Waaw, macha Allah.
Ndax doo uti sa xam-xam sonn ci.
Waaw.
Ñëw di ko wax ay nit ñu teg ko ci suuf.
Déedéet. Loolu neexul ci xol, waaye ku gis jëmm ji nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool tey di Serigne Mbaye Diop, xam ni wax dëgg Yàlla dekkil na cosaan, xam xam garab li naan garab, gàncax, reen, xob, ba ci sax ay mala. Kuy wax ak mala tey fii la am, di wax ak mala di leen yónni, di wax ak mala di ko jat.
Di liggéey ci der, di liggéey ci mala mu dee ak muy dund, di liggéey ci loo xamante ni tey nee naa leen émission bi tey bu ko nangu, bu nangoon ñu jël lépp dina mel neneen, dina sax mel ni luy bàkku lay doon, ndax li mu pegg ci paggu ci fànnu xam-xam moo bari. Xam-xamu maam yi la indi, xam-xamu cosaan, waaye gàllaajug aada dëgg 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 lañ fekk tey ci digg àll bi. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission Mame Boye.
Waaw, li ma ci bëggoon yokk rek mooy.
Mooy.
Dama fàtte ne dafa am ñu may jàmbat feebaru biir.
Feebaru biir.
Waxuma biir bi métti de, maanaam tawat bi ne ci biir yaram. Te Yàlla am lu mu ci may lool it nag.
Feebar bu ne ci biir yaram.
Ci biir yaram. Xam nga nit léeg-léeg dana tawat tawat gu ne ci biir yaram.
Waaw.
Te maa lay wax ne Lamine, képp ku Yàlla dimbali sax.
Waaw.
Bañ teel a xam ne yow cancer moo la jàpp.
Waaw.
Teel koo xam. Damay wax ne dana wér.
Alhamdulilah.
Waxuma nag mu tëdde. Nga dem bañ ne fi ñu xamatuñ ci dara, waxuma loolu.
Déedéet.
Waaye ñu dem ne da nga am trace cancer. Ñu jox la li ñu la jox nga respecté ko.
Waaw.
Da nga toog ba ne gisatuma ko, loolu mën naa ko wax.
Waaw.
Am na loolu it.
Waaye garab yaa ngi fi.
Yenn jàngoro.
Waaw.
Ay nabi tànk ak ay yoo xam day dox ci sa yaram wala mu ne ci sa biir.
Waaw.
Tey mu taxaw fii, bu subaa mu ñëw faab, gannaaw subaa nangam. Waaye mag ñi loolu lañ doon jariñ. Wax dëgg fa Yàlla, te loolu yëpp ba nañ ko fi, yóbbuñ ko de.
Déedéet. Waay waaye ña ko xam nag.
Yàlla Yàlla ñu Yàlla dimbale. Yàlla na Yàlla dimbale Sénégal.
Amiin waay.
Dimbale ñooñu Sénégal.
Na leen xam-xam jaral.
Yàlla na Yàlla dimbale ñëpp.
Amiin waay.
Te Yàlla def jàmm ci Sénégal. Képp kuy doomi Sénégal.
Amiin.
Yàlla def nga génn dem ca biti. Biti doomi Gambie, doomi Mauritanie, doomi Mali. Képp koo xam ne yaa ngi dëkkee Afrique.
Waaw.
Ak lu dul Afrique.
Waaw.
Bëgg Sénégal wala nga ñuy seetaan. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Lépp luy sa aju Yàlla na ko suñu borom saafara.
Amiin waay.
Képp koo xam ne Yàlla def na ne itam da nga jëflante ak ñun, te boo jëflante ak ñun doo ca gis ndam, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boo ñu jox sa xaalis.
Amiin waay.
Moom ñu ngi ko ñaan Yàlla. Ndax bëgguñu itam nga boole ñu ca lim ba. Te fekk duñ ca dara, ñaan rek lañ ci am.
Alhamdulilah.
Lépp luñ ciy wax it ak lépp lu ñuy def, day fekk daa ànd ak dogalab Yàlla. Lépp lu ñuy wax ak lu ñuy def daa fekk daa ànd ak dogalab Yàlla. Su ànd ak dogalab Yàlla mënuñu si dara, ndax ñun dañuy nelaw, dañuy dee. Kon lépp luñ mën ak lu ñuy def rek dogalab Yàlla tax. Waaye du suñ ndam, du suñ man-man, du suñ kattan. Yàlla ñu Yàlla may ndam ci lépp lu ñuy liggéey nag. Waaye du man-man de, suñu borom moo ñu dimbale rek coppati ci mbiram jox ñu. Waaye du ndam loo xam ne ñun ñoo ko sàkku suñu bopp. Déedéet. Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam.
Na leen gàllaaj jaral, na leen xam-xam jaral. Ndax ku mu jaral ba nga jàppanteeg suñu maam ji, yaakaar naa di nga am, di nga xam ni njariñ am na. Di nga xam ni la maam yi yoroon bàyyi nañ ko fi ndax yóbbuñu ko. Waaye kañu ko bàyyeeg ca loxo yi ñu ko bàyyi moo jara wër. Waaye ku wër ba dajeeg ñoom di nga leen téew ak sa fukki loxo ak juróom te xam ni maam yi demuñu, ñi ngi fi ba léegi. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah.